أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ànd ak yéen ci darsu fajar yi, di ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu num ñu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ginnaaw loolu, ñoo ngi ànd ak yéen ba tey ci jullik baaw naan. Am ñetti xew-xew yu xew ci jullik baaw naan. Ba ca jiitu di xew-xew boo xamante ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam la xewee, ci xadis boo xam ne Anas Ibnu Malik moonu ko nettali, al imaamul Buxaari solo ko. Nee na daxala rajulun yowma aljumaati min baabil masjid, min baabin min al masjid annabawi bil madina. Nee na benn bis benn waay dafa dugg si ci jumaa ji ci bisub aljuma. Mu ngi duggee benn bunt ci buntu jumaa ji. Jamono boobu waa ji di dugg ci jumaa ji, fekk na yonent bi alayhi salaatu wassalaam qaa'imun yaxtubu, ma nga taxaw di xutba jàkkaarloog jaami Yàlla yi, ndax waxtu julli jumaa la. Mu daldi jublu moom waa jooju ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, jàkkaarloog moom, fekk yonent baa ngi taxaw. Waa ji bi mu ñëwee, coono gi mu ñëwee, jaaxle gi mu ñëwee, sonn gi mu ñëwee, ak lott gi mu ñëwee, ak tële bi mu tële, moom yooyu yëpp dakaa yóbbu ci ba mu dagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam xutbaam. Fa qaala: ya rasulallah, halakatil mawashi wanqataati subul. Yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow ndaw li Yàlla yónni, jur yi alku nañu, yoon yi dagg na, ngalawaay ñaanal nu Yàlla mu xettali ñu ci ab taw. Ndeysaan, dafa maraloon jamono jooju ba nit ñi sonn, ba jur yi commencé faatu, yoon yi dagg, nit ñi commencé lot. Waa ji daw rek, ndeysaan, jóge ca àll ba rek ñëw fëx fekk ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Medinatul Munawwar. Moo tax ba mu ñëwee, fekk bisub àjjuma la woon, yonent bi di xutba. Bi mu ñëwee rek mu daal di dugg rek daan ne: yaa rasulallah, halakatil mawashi, yow ndaw li Yàlla yónni woon, jur yi alku nañu. Lu leen alak mooy ndox a ñëwut, ndox moo wàccul jóge kaw asamaan. Xam ngeen ne nawet su amul rek, ñi koy njëkk a yëg mooy jur gi, ndax ñoom ci lañu aju, ci lañu aju. Ndax dafa ñàkk a taw. Su tawut, suuf du sax ñax, du sax mboob, du am ay déeg yu jur yi mën a naan. Mu ne ko wan qataati subul, yoon yi dagg nañ, kenn ñemetul tukki, kenn tukkeetul, ndax lépp a wow, tàng jër. Ndax bu njëkk ba booy tukki war gëléem wala nga war mbaam wala nga war fas, léeg-léeg nga dem ba ci yàgg nga bàyyi ko mu toog lekk ba suur, naanaat, nga daal di waraat départ. Léegi loolu amatul, moo tax jur bi boo ko waree ci jamono jooju day alku ci yoon bi, te yow it bu alkoo da ngay alku.
Dara amut. Waaye yow ndaw li Yàlla yónni, ñaanal ñu Yàlla mu xettali nu. Allahu akbar. Yàllay woon ne yonent bi dunun, wallahi yonent bi dunun. Fa rafaa sallallahu alayhi wa sallam yadayhi, yonent bi foofu rek la dagg xutba gi, daal di yëkkati ay loxoom kaw asamaan. Foofu noonu fi waa ji ñaane, mu ne allahumma asqina, yow Yàlla may nu ndox, wax ko ñetti yoon. Anas mi doon nettali hadis bi nee na ñun boobu ñoo ngi toog, gisuñu ci asamaan si benn niir bu dajaloo, déggunu benn dënu, gisuñu xiin, gisuñu dara, gisuñu dara ci ay ngelaw luy nuroog ne lii kat war naa taw. Noo ngi nii di gis montagne yaa ngi leer nañ, gisuñu dara daal luy wone ne taw war na fee am. Waaye foofu yonent bi ñaanee rek lañ jékki-jékki rek gis benn niir ne tëll ci ginnaaw montagne yi, daal di tasaaroo ci kaw asamaan, mu tàmbali di taw, muy taw di taw di taw, taw na lu tolloog 6 fan. Kon une semaine la taw. Ñu jékki-jékki rek foofu nu toogoon, nu toogaat fa, ñu jékki-jékki rek ñu gis waa ji daal di duggaat, daan ne yow ndaw li Yàlla yónni, ñaanal Yàlla mu téye ndox mi, jur gaa ngi dee, yoon yaa ngi dagg. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di daggaat xutba ga, daal di yëkkatiwaat ay Yàlla loxoom, ne ko Yàlla taw bi yóbbul ñu ko ca xur ya, taw bi yóbbul ñu ko ca montagne ya, taw bi yóbbul ñu ko ca janj ya, taw bi yóbbul ñu ko ca àll ba. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, xew-xew bi ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la xewe ca Madinatul Munawwar, ci kanamu sahaaba yi. Sahaaba yi fekke ko seen kanam. Anas moo ko doon nettali. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di ñaan Yàlla, Yàlla daa di téye ndox mi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne allahumma xawaalayna wala alayna, allahumma ala al akmaami wal jibal wal awjaam. Allahu akbar. Yow Yàlla, waay waay towal nu taw jàmm, bul nu taw taw bu nuy alak, taw boo xam ne daf nuy amal njëriñ. Yow sunu boroom, yow Yàlla, yóbbul ndox mi ci xur ya, yóbbul ndox mi ca jànj ya, yóbbul ndox mi ca xeer yu ndaw ya. Sunu boroom subhaanahu wa taala daa di nangu ñaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daa di tourner taw bi, daa di koy yóbbu ca àll ba xur ya ak montagne ya. Kon doomi ndey, xew-xew bi ci jamono yonent bi la amee, ci jàkka yonent bi la amee, ci kanamu sahabatul kiram la amee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñaan ci seconde yi, Yàlla nangu ko. Bi firndeel ne Yàlla ko yónni. Mu wuute nag ak ñi nga xam ne ñoom bu ñu amee maral, góor ña dañuy sol ay yére yi jigéen, yor ay sabara ki ndënd di tëgg. Maam Yàlla dañuy baaw naan di yuuxu, di wane banditisme ak caay-caay ak mbon, di wax wax yu bon. Kon ab jullit day roy yonent alayhi salaatu wasalaam. Ab jullit dafay jéem a sóobu ci yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ab jullit li ko Yàlla wax loolu la war a jëfe. Wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu leen yonent indil jël leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Mbokk jullit yi, dafa jot ci ñun ñu war a sodi bira ak ay aada ak ay caaxaan, mat sunu diine ak sunu dëgëj, naka yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe woon, addu alayha bin nawajiz, matt leen diine ji ak seeni dëgëj. Diine du foo, diine du caaxaan, diine du ay bëgg-bëgg, diine du bànneex, Diine du loo fekk sa maam ak sa ndey ak sa baay ak sa maam di def rek, loolu mooy diine. Déedéet, diine texte la, al qawaidu al shar'iyya la, ay keno la, ay ponk la yoo xam ne sharia moo ko tëral, mu jële ko ci, ñu jële ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi indil ñu ko, jële ko ci Yàlla tabaraka wa taala. Loolu mooy diine. Diine mooy bu fekkee maral am na, ñu daal di ñaan, julli ñaan ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defe woon. Yàlla Yàlla def ci ñun dégg ak topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.